Rangou di jet-setteuse bi nga xam ne du toog weer te kenn dégg ko. Moom nag nee na ay samba boy ñoo dugg ci biir këram, daal di koy agressé, dóor ko ba nangu ay matériel am. Ñu bàyyi Rangou ci boppam expliqué ana naka la mbir mi demee.
Gis nga, affaire bi dafa simple ba bëgg a dee. Sama benn copine bu ma doon àndal la jëkkëram ñëw fii, ndax jabaram nee na yee yaay dafa am far. Faram dama ko enregistré, enregistré yi moo nekk sama téléphone, muy wax ay bëgg naa ko, bëgguma ko, wax ju ñaaw ju nekk mu wax ko gel ba. Jëkkër ji yëg loolu, di ma laaj loolu ba sonn, joxuma ko. Mu ñëw sama kër, soi-disant benn télé la ñuy ñëw monter sil ma. Ñoom cinq góor lañu sol seen tisetu marque. Sama dëkkandoo yi liir na seen tisetu marque société bi ñu sol. Ñu ñëw quatre booy ak ka leen jiite ñëw, jëkkëru sama copine bi ñëw jàpp ma, kenn ki di filmer, kenn ki di dóor. Dóor yi bi ñu commencé, man dama foogoon ni que kii dafay foo, ndax dafa jékki-jékki mbéj ma, sama bopp bi dal ci miir bi, mu pàdd ma naan ma di nga bàyyi sama jabar ji ngay nekk ci internet bi naan dafa am jëkkër am far. Ma ne ko yow lan ngay wax nii ci biir vidéo? Maa ngi naan ko lan ngay wax, man xaw ma looy wax, xaw ma lan ngay wax. Ñu jàpp ma, agressé ma, dóor ma, nangu sama téléphone, dem ak moom. Boobu ba tey téléphone bu may wuyoo sax dama ko yorul. Sama numéro nga ñoom, bu ma leen di woo ñuy bañ a jël, di ma jaay bandi. Man nag li ma xam dafa bëri. Si lii ñu may woo, bu dee si lañ bëgg ma wuy si leen, dinaa leen ci wuy si. Du jëkkër ji dafa foog ni jabar ji benn far la am ba mu attaqué ma. Dinaa leen wan nag ne que kii amul benn far, ay far la am, te luñ ci bañul bañu ma ko ci. Cinq góor, kenn ki di dóor, kenn ki di filmer, ñi si des sàcc sama téléphone, ah, dem seen yoon, foog ne que preuve yëpp a ngi foofu, mais yàq nañu ko. Xamuñu ne que man maa, xamuñu ne que li ñu xalaat, xalaat naa lu ko raw. Preuve yi ngeen ñetti nit yu ko yor di dox ak ñoom si dëkk bi, dañoo xamul lan moo xew, xamuñu sax lan moo xew. Léegi nag may wax ñu jël sama téléphone, du benn far moo tax ñu def lii. Dinaa bis buñ ma fi jëngalee ba wax loo ma, dinaa wax ñaata far la ku jigéen ki am ba ñu xam ne du benn bi leen di kii. Ku góor ki nag may wax, man daal xaw ma sax lii, man yow, man damaa jommi man. Est-ce que yaa ngi xool yëpp manquant yii nii, nan la ko nit mën a defee? Sa jabar am far, yow demuloo ñuus sa far, nga ne yow yaa ngi dem ñuus keneen parce que moom mooy wër naan sa jabar dafa am jëkkër am far. Man fan laa toog di wax kan moo am jëkkër am far? Man lu ma wax si tey jii, bu subaa waa internet gi Sénégal ñëpp dégg ko. Est-ce que kenn mës na fi mën na fi génnee vidéo ne Rangou moo toog naan ay kii dafa am jëkkër am far? Te loolu li ma ci xam dafa bëri. Léegi nag comme nii la nañ ko demee niñ ko bëggee, nañu génnee lépp lu ñu yor, ma wax lépp lu ma xam, génnee lépp lu ma yor, preuve yi nekk si dëkk bi yëpp génn, loolu ñu yóbbu.